Lu dul bëgg Yàlla, yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Doon taalibe yoo xam ni ay exemple lañ, ndax li sëñ bi wax rek, moytu leen di ma rusloo, fexe nañ ba bañ ko rusloo, ndax kenn gisu leen ci lu Yàllay tere, te fu leen waaye gisit ñu ngi ci lu Yàlla digle. Di ci soññ bokk taalibe yëpp, di ci soññ sama bopp ak keneen ku mu mënti doon. Te gars yi di leen fàttali ni ñun Sëriñ Tuubaa lañu am, moom lañu wóolu, moom lañ gëm, moom lañu yaakaar. Bu ñu demee ba xam Yàlla ci kaw suuf, xam ne Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mooy gën di mbindéef, du lenn lu dul lu mu liggéeyal lislaam ak ni mu fonkee woon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, nangoo doon ab taalibe, nangoo doon ab mbindaanam. Kon fépp fu ñuy yëngatoo, foo xamante ne Serigne Touba lañ fay woote, nañ ci def fulla ak fayda gu toll ni mu jaral ñu fépp fuñ ko wootee. Te gàmmu gii di jub, nga xam ni mooy guddeeg sangam bi, mu naan ko mawliduhu muhazzamu mubarakun muxtaram taxsimuhu yan xattimu ala zawi taqaddumi. Nañ leen ko waajal muy gàmmu gi ñu jëm. Mulhouse lañ koy defee. Bu fi kenn ne am naa dama am soriwaay bu fay nekk. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, Sénégal Gabon moo gën a sori junni yoon, te dafa wàcc loolu lépp. Bu kenn nee njaboot laa am, moo ñu gënoon njaboot te da koo wàccoon. Segam Cheikh Mouhamadul Bachir bi sëñ bi muy gane àddina la sëñ bi di génn ci saayir doon ab liir, mu wàcc loolu lépp dem. Ñun fu ñuy yëngalee te Sëriñ Tuubaa tax muy di màggal guddi Rasulullah bi, nañ ko def. Taalib yëpp nañ ko fanoo. Amul toog naan dafa am leneen lu may def ak damay lii. Njaboot googu yëpp nañ ko teg nee te nekk ci li nga xamante ne mooy dem wuyu sang. Maa ngi santaat bu wér, di ñaan Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay jëmm ji nii li nga xamante ne mi ngi koy def di liggéey ci kaw suuf. Fas yéene fasanteeg yow kóllëre sëñ bi, ndax ci loxo ki nga jóge. Tey ñaan suñu Borom yàggal leen fi, guddal seeni fan. Wasalaam.
Waaw, sang bi dafa am laaj bu ma jottali woon, ñu bëggoon bu sëriñ bi teewee ñu jottali ko ko, ndax dafa am ñu ko jottali woon sëriñ bi ci jotaay te mu xawoon a xat ba tontu ci woon. Dafa am mbokk moo xam ne da doon laaj bëgg Yàlla dëgg-dëgg lan lay firi ak lu muy jur ci nit.
Bëgg sunu Borom day mooy lépp, ci la lépp yi daje. Mooy tàmbali, mooy yemuwaay bi. Lay tax nag nit ki mën a bëgg sunu Borom, day jiital am xelam ci li ko sunu Borom defal, mu settantal ko bu baax, dana tax mu bëgg ko. Lu mu gën a settantale loola nag, bëgg gi gën a kawe, bëgg gi gën a yokk, bëgg gi gën a jëm kanam. Ndax boo xoolee sunu mbokkum jaam mi ngay nekkal ci kaw suuf rek, léeg-léeg ngeen séq yitte ak teraanga joo xam ne ci ngay doxe bëgg ko, di ko ci fàttaliku loola, di ko gën a bëgg foo toll, di ko gën a sopp foo toll, ngir teraanga joo séq moom wala njëkk loo xam ne defal na la ko. Yàlla nag mooy ki nga xam ne moo nu bind, moo nu melal, moo nu kàttanal it. Te boo seetloo sunu Borom daf noo mënoon a def yeneeni xeet te sunu Borom defuñu ko. Ku xalaat ni bu sooboon sunu Borom mu def la ci yeneen mbindaafan yi, ndax mbindaafan yooyee kat jëfuñu sunu Borom lu tax mu def leen noonee. Yow mi mu def doomu aadama it, defuloo ko lu tax mu def la ko. Te gis nga yeneen mbindaafan yooyee coono yi ñuy jànkontool ak nañuy sonne ak ni leen doomu aadama yi di jëfandikoo, te loolu lépp suñ Borom terale leen ko. Soo xalaatee ni melo woowu mu jox ñooña mënoon na la ko jox te joxu la ko, dana tax nga yokk ak sant lool. Waaye yëmut ci def la rek ngay doomu aadama, waaye mu def la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mbooleem lu mu am ci yërmande ak tawfiix ak xéewal ci xeet woowu ñoom la ko jagleel. Waaye mu def la ngay doomu aadama boo xamante ni boo xoolee xéewal yaatu suñu Borom daf nu ko defal. Jox ñu ay loxo yu dara sikkut, jox ñu ay tànk yu dara sikkut, jox ñu ay gët ñuy mën a gis Di mën a ràññee li ñuy jariñ, di mën a ràññee li ñu amal njariñ ak lépp lu amul njariñ, lu ñuy lor ñu mën ko wattandiku, jox ñu xel moo xamante ni li ñuy gis danañ ci mën di setantale lanu cay jariñ, li ñuy dégg danañ ci mën di setantale lanu cay jariñ. Yooyu yëpp boo ko xoolee, suñu borom mooy ki nga xamante ni moo nu ko defal. Suñu jëmmi bopp yi li ñuy xewloo nii yëpp, nga xamante ni léeg-léeg mu woyof lool ci doomu aadama, nga soxlaa naan naan, wala nga soxlaa xewlu xewlu, wala yooyu tukkee ci yooyu yëpp, nit ki day mel ni léeg-léeg mu xaw koo woyofal, te fekk ne lenn lu mu ci doon su ko ñàkkoon rek mu jural ko fitna ak coono boo xam ni am gi mu ko am tax na settantalu ca. Loolu war naa tax kenn ku nekk ci ñun xéewal yi ko suñu borom defal mu di ko settantal, xam ko, yëg ko, di ko dund. Loolu dana tax mu gën a mën a bëgg boromam. Bëgg Yàlla googu it ci la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay dugg, ndax yonent bi Yàlla tax ñu bëgg ko, ndax Yàlla moo ko tànn def ko gën gi mbindéef. Su ko Yàlla tànnutoon def ko gën gi mbindéef, soo ko xoolee duñ ko mën a jublu, ndax Yàlla moo la ko joxoon teg ko foo xam ne it mel na ni tegu ko tegul kenn foofee mu ko teg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Def ko ngën gi yonent, def ko muy gën ci doomu aadama yëpp yi tamit. Mboole lu mu am ci njëggal ak yërmande mu def ko buntu ba. Boo xoolee kon ci biir bëgg suñu borom googu yi, tegtal gi suñu borom tegtale ni kii mooy buntam, loolee dana tax kooku bëgg ko, te kooku la muy tegtalewaat lépp mooy sunu borom subhanahu wa taala. Boo xoolee bëgg Sëriñ Tuubaa it ba tey ci biir bëgg googu ci lay nekk, ndax ak gaa yu baax yépp, ndax ñoom ñooy kuutaayal yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ñoom it ñooy tegtalaakoon it sunu borom subhanahu wa taala. Ndax Sëriñ Tuubaa ay kàddoom yépp, ay mbindam yépp, ay waxam yépp, ay jëfam yépp mooy tegtal sunu borom subhanahu wa taala. Li nga xam ne gaa yu baax yi ko jiitu woon noonu lañ doon doxe, noonu lañ doon dunde, noonu lañ doon waxe. Te moom bi muy teqantal wooy tegtale yi, tegtal ba ci ëpp solo dafa wax ni képp ku la tegtal Yàlla rek noppal na la. Waaw, ndax Yàlla moom mooy aji des ji, moo fi du jóg mukk, moo mën a jariñe, moo mën a lore, moo mën a joxe, moo mën a xañe. Fi mu ne kenn ku nekk la suñ borom bind ci yow, ni nga xamante ni bi mu lay bind ci sa biir wayjuru jigéen, la nga war a am lépp ci kaw suuf ba keroog sa ngay teqali sa roo di teqali ko ak sa jëmm, loolu suñ borom noppi na ca. Kenn mënu caa xañ lu toll ni dee day we, waaye kenn mënu caa yokk it lu toll ni dee day we. Loolu mooy coobarey sunu borom ci bépp mbindeef bu mën a doon. Kon noonu sëriñ bi waxee ne képp ku la ko tegtal rek noppal na la, ndax da ngay noppalu ci yu bari, ndax bari na doomu aadama yoo xamante ni la leen di sonal day mel ni ñàkk a nangu dogalu sunu borom daf cay bokk. Ndax sunu borom kat bu la tànnee defal la xéewal, lu nit bañ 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 xéewal bi du tax mu mën a dindi xéewal googee ci Yàlla andi ca. Ni ki noonu nit lu mu la bëgg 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 mënu laa jariñ ci Yàlla andi ca, waaye lu mu la noonu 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 mënu laa lor ci Yàlla andi ca. Kon li ñu war a def ñun ñëpp mooy nangu dogalub sunu borom ci bépp jaam bu mu mën di doon, wattandiku añaan, wattandiku rëy, wattandiku ngistal, wattandiku wax lu dul dëgg, wax te njëkk tudd sa mbokkum jullit fu mu nekkut ci loo xamante ni su ko déggoon du ko gënal. Kon màndargam lii tax nit ki mën a bëgg sunu borom mooy mu xalaat xéewal yi nga xamante ni suñu borom sëmbartal na ko ci moom, te wóor ko ni lii ku dut Yàlla mënu ko, Yàlla rekk a man loola, te kenn mënu caa wóotu suñu borom subhanahu wa taala. Loolu dana tax nit ki bëgg borom subhanahu wa taala bëgg gu wér. Li nga xamante ni sa mbokkum jaam rek bu la defalee njëkk wala bu defal la teraanga, teraanga joojee xalaat ga nga koy xalaat dana tax nga bëgg ko. Boo doonee sax nit ku xaw a matali ni man, soo gisee kaw xamante ni xëy na ma ngay dox ci lu la war a mën a amal njariñ, nga yëg mu cay def ay yàq ak yu mel noonu, nga daal di koy bëgg a noonu, bëgg a doxee moom naka sudu noona, war ngaa ba xel nag suñu borom mi nga xamante ni moo la bind, moo la moom, moo la melal, moo la kàttanal, te loolee kenn dimbaliwu ko ca. Sëmbartal ci yow xéewal yoo xamante ni buñ ko bëggoon a lim mënee su ko lim, ni mu ko waxee ne moom suñu borom, su ngeen bëggee lim xéewal suñu borom kenn ci ñun mënu koo lim. Kon xéewalam yooyu di ko fàttali ko, di ko xalaat, dana tax ñu bëgg ko, xam ne xéewal yooyu kenn mënu ko caa wóotu te moom dong mooy ki ko mën.
Mbàkke, bëgg ko lu muy jariñ nit ki?
Bëgg boobu ci la yiw àdduna nekk, ci la yiw àllaaxira nekk. Ndax Xam nga, bëgg sunu borom su wéree it ak topp Yàlla lay jural nit ki, ndax qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su fekkente ni bëgg ngeen Yàlla, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko toppee, Yàlla bëgg leen. Kon bëgg Yàlla li muy jural nit ki mooy yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Waaw, kon bëgg Yàlla moom ci la lépp nekk, ci la lépp juddoo. Bëgg ga it mënta wér ca toppoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppoo it gaa yu baax yi nga xamante ne ñoo wóotu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu lislaam. Kon bëgg gi sunu borom subhanahu wa taala la koy tax a wér mooy topp ci li nga xamante ni moom la yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamante ni màndargam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy teg sa tànk ci sunnaam. Màndargam bëgg Sëriñ Tuubaa yi mooy teg sa tànk yi ci li nga xamante ni mooy la sangam boobu bëggoon, muy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg googee la koy tax a wér mooy nekk ci noonu ñu ko waxee rek, nekk ci teg sa tànk ci Alxuraan ak sunna. Kon bëgg googee nag lam ñuy jural ñun ñëpp nag mooy faju aajo adduna ak alaaxira, ndax mooy li nga xamante ni moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala teelu. Ndax nit ki lu bëgg rek dana ko topp te dana ci sonn, te dana ci sonn. Ku bëgg Yàlla rek dana ko nangoo jaamu te dana sellal jaamu ko. Li nga xamante ni kenn ku nekk ci ñun lu ko dikkee, lépp lu ko koy may ci wax ak jëf ma nga ca. Ku bëgg suñu borom it faaw mu di ko jaamu te faaw mu sellal jaamu ga. Te jaamu Yàlla ak sellal ko mooy jural nit ki texe guy sax ba faaw, moo ndax mooy jural nit ki ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla mooy sababu nit ki ak texe guy sax boo xamante ni texe bu dootu nekk ci gannaaw.
Jërëjëf Mbacke, sant nañu bu baax a baax. Sëñ Ibrahima Sall dafa amoon laaj bu mu bëgg a jottali, xam naa dina jege si rek, jégalu ko.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm ci teewaay bi. Man amoon naa question, mais balaa may def question, maanaam dama bëggoon vraiment comme def sëñ Bass nu mu def, gërëm sëñ Souleymane, wax dëgg Yàlla, ak ñoom sëñ Ousmane, ndax quand même dañoo nekk ay nit yu baax yoo xam ne ñu ngi nekk si dëkk bi di fi def liggéey boo xam ne daal liggéey bu doy waar. Donc ñu ngi jàppale vraiment famille yi te si lépp, te jàppale famille yi mooy tamit foog naa di jàngal seen doom yi Alxuraan, donc di leen soññ lu baax. Loolu yaakaar naa ni moom nekk na mbir moo xam ne mbir mu am solo la. Donc vraiment yaakaar naa ni daal lépp loo mën a def ngir ñaanal leen, ngir suñu borom gën leen jàppale, taxawul seen njaboot, donc nag ñu si defal ay ñaan daal. Wax nag si mbooloo moom yombul. Donc dama la ñaan, man moom sincèrement, comme sànq wax nga ko ne nit ku jullit yëpp, ñu ñëpp benn la, du dëgg, ak fépp foo munti bokk. Ndax tey buñ la gisee rek wala ñu gis doomu aadama koo xam mu nekk na jullit, donc normalement ñun dañoo war a gis mel ni ku gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala gis saxaaba kiram wala gis mag ñu baax ñu fi newoon, du dëgg, nga xam ni ñoo ñu jàngal diine. Te si tànk yooyu donc si nga nekk, ndax lii moom yombul, di wër dëkk yi vraiment di soññu mbooloo mi, di leen gën a delloo si Yàlla. Vraiment kooku Yàlla rek moo am fayam, moom mi am fay, donc Yàlla na Yàlla fay la. Ñaan Yàlla mu sàmm la, sàmm sa njaboot, sàmm bépp doomu jullit. Man de su ma waxee, bon, dina jaaxal ñëpp, parce que man damay wax ni man jamaatu Ibaadu Rahman laa bokk. Te ñu déggee Sénégal jamaatu Ibaadu Rahman mooy boo waxee ñu ne mooy ñi nga xam dañoo bañ tarixa, alors que du loolu. Ndax yaakaar naa képp ku tegu si yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a bëgg. Ndax tey comme ni nga ko wax, bu ñu gisee sëñ Touba, yow nga ne sëñ Touba moom représentant Yàlla la si suuf, nga gis mu ngi jaamu Yàlla, gis nañ lépp lu mu def durant addunaam, si addunaam yëpp, si vie am yëpp lu mu def. Yow nag nga ne ginnaaw ibaadu laa wala tijaan laa wala leneen laa, moo tax du ma ko topp. Yaakaar naa boobaa da ngay nax sa bopp, waaw, ndax yaa ngi si erreur bu rëy. Man de sincèrement parler, xam-xam fépp fu mun a jëlee, fu ma ko mën a jëlee dama koy jëlee, wax dëgg Yàlla. Te da ngay gis ñi nga xam ne ñu ngi woote loolu, maanaam jaamu Yàlla yi ñuy def wala ñoom ñu ci nekkee, yow sax xaajoo si ne, te pourtant waroon nga nekk ci yeneen que di leen di critiquer wala loolu. Nit daal boo xamul dara, yaakaar naa da nga si war a maandu. Léegi su ko defee noonu du am si biir nit ñi daal, ku nekk gëm li nga gëm, bëgg sa mbokku jullit, parce que jullit na ni yow, ni nga bu yéenee sa bopp aljana, noonu nga ko war a yéenee aljana, du dëgg. Donc bu fekkee mu ngi def erreur, boo ko mënee Jubbanti nga jubbanti ko, boo ko mënul nag, bon, nga bàyyi Yàlla, ndax Yàlla mooy jubal, du dëgg? Waaw. Donc man dama doon laaj daal, bu fekkee pour nga soññ tuuti, maanaam si diggante jëkkër ak jabar, maanaam ak jëkkër si jabar ak jabar si jëkkër. Donc ak tamit ñun devoir yi ñu am envers suñu doom yi daal, parce que nekk nañ si dëkk boo xam ne je crois jànkoonte nañ problème yooyu daal, moo ñu si mënoon vraiment soññ tuuti. Te maa ngi jégalu vraiment si kàddu bi, ndax wax si mbooloo yombul, te lu ma fi wax yëpp lu dëng moom si man la jóge, loolu moom leer. Lu fi jub nag tamit si Yàlla suñu borom la jóge. Te vraiment ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di sàkku say ñaan, di la gërëm, te nga gën a ñaanal mbokk yi nga wax, wax dëgg Yàlla, ndax nit ñu baax lañ. Te nga gën a soññ mbokk yi vraiment ñu gën a tàppe xol yi, gën a nekk benn. Boo gisee sëñ Souleymane mii, bul jéem a naan sëñ Souleymane maanaam murid la, boo dee murid la, waaw, macha Allah, mu ngi jaamu Yàlla, alhamdulilah, di yar njabootam, macha Allah, yow jéemal mel ni moom rek. Yàlla suñu borom moom mooy jugé leneen li daal, te ñu bañ a dugg si détails yi daal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mbokk mi wax na lu baax, wax na lu rafet. Nit ku man di doon, da ngay fexe ba loo xamut nga bañ caa dugg, am ca ak maanu, lu am solo la. Ndax ñaari wàll yépp léeg-léeg ëppal da ciy am. Lislaam nag moo maana woon noonu. Yàlla moo dogale noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale, mbooloo ñoo doon teew ci kanamam, waaye kenn ku ci nekk dafa am lu mu dégge woon. Te terewutoon mu doon dund dundinu rafet, nekk nekkinu rafet, te seenu wuute googee deewu tax benn jullit di wax moroom ma naka sudul noona, wala benn jullit di jëf moroom ma naka sudul noona. Li nga xamante ni nag moom la Serigne Touba jàngale, nga xamante ni moom lañ gën a peeg am njàngam, donte dinañ yër ci yeneen téere, waaye moom lañ gën a ci daaraam lañu nekk ci gàttal. Li mu wax lu set wicc la, lu leer naññ la. Fala tuhaadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Bu leen noonu kenn koo xam ni dégg ngeen ci làmmiñam muy wax laa ilaha illa allah. Kon kooku moom boo ko xoolee moom matale na lépp. Su fekkente ni dund taalibe bi moom dund na loola, du noonu benn jullit ak jullit ba kër bu mu mën a fare ak mouvement islamique bu mu mën a bokk. Ndax li nga wax dafay lu am solo, am na ci loolu moom suñu borom rek mooy ki ko mën a àtte. Ndax xam nga sariya dafa xóot lool. Te defe naa ni am na fu ma koy wax démb, fi mu ne xam-xam it du téere rek. Déedéet, xam-xam du téere rek. Am na xeeti xam-xam yooyu kenn du ko bind ci ab téere. Te am nañu ko suñu borom subhaanahu wa taala jagleel. Ki nga xamante ni day yër téere rek, mën naa juum, mën naa tege ci yoon. Waaye xam-xam bi nga xamante ni moom suñu borom a koy rëdd ci roo, ci xol, kooku juum te mënu cee tukkee. Ki xamut loola nag mën naa jàpp ni nit ki toll foofu mën nañ jëf wala muy wax lool, ki yër rek day jàpp ni kii dafa juum. Ci xelam nag ci la koy àttee su boobaa. Misaal bi ma koy joxee mooy yonent Yàlla Xadir. Xadir sax xam nga ñu bari dañuy wax ni ñii dañ naan nabiyu la, ñii naan waliyu la, waaye ñu bari sax jàppuñ ko nabiyul mursal. Waaye Sayyiduna Muusa boo xoolee nabiyul mursal la. Bi mu ñëwee na ko dama bëgg li la Yàlla xamal nga xamal ma ci, sart bi mu ko njëkk a jox mooy bul ma laaj. Lu ma mën di def yow bul ma laaj. Bu ma posé benn question yow. Lu ma mën di def neel teg ba ma jëkk leeral la man li may def, waaye yow bul ma laaj. Xam nga boo xoolee bi ñu déparé rek ci tefes gi ñu dem, gaal gi ñu jël ñi ko moom, ñii ñoo xamante ni mënuñoo dox lañ ak ñoo xamante ni mënuñoo gis. Ñi mënut a gis ñoo toog ci kër ga, ñi nga xamante ni Yàlla dogal na mënuñoo dox ñoo jéem ba nekk ci gaal gi di liggéey. Moussa lim Xadir moom li mu njëkk a def bi mu duggee ci gaal gi mooy tàmbali di ko yàq. Moussa moom mënut a dékku loolu. Dafa def nga lu ñaaw, ñii di ñu yóbbaale, fayiwuñ ñu dara, amoo lenn looy def lu may di yàq seenu gaal. Mu ne ko lu ma la waxoon? Mu ne ko maa ngi jéggalu, su ma la laajaatee du ma la laajaat. Mu ne ko fexeel ba bu ma laajaat. Waaye bi mu doxaatee tuuti, jëfaat na jëf joo xamante ni gannaaw moom ci li muy àttewu mooy téere, Gis na ni yàq alali jàmbur te tegoo ko fenn moom la def, ndax dafa jàpp ni kenn muy def tegu ko fenn. Noonu la Xadir, noonu la Moussa jàpp, ndax moom jàng na sariya ba peeg ko. Kee nag moom fi muy jëfe moo gën a xam Moussa li muy jëf fop, waaye Moussa moom gannaaw téere la yor, jàpp na ni lii moom mu gis mooy li wér, fekk ni déedéet, li mu foog ba jàpp ni lu wér la, wérut ci Xadir. Biñ doxaatee tuuti, bu duggee ci dëkk bi, mu fekk gone goo xamante ni 2 at ak wala benn at la am, mu jàpp ci tànk bi rek dóor ko ci miir bi, bopp bi toj. Mu ne ko def nga lu ñaaw, gone gi doon judd, amagul bakkaar, amagul dara, amul lenn looy def lu may di ko rey. Mu ne ko ah, neewoon naa la bul ma laaj. Mu ne maa ngi jégalu, su ma la laajaatee nag moom mën nañoo teqali ko. Mu ne ko bis boo laajaatee dara, loolu mooy sama teqali ko yow. Ba ni mu yëkkatee miir boobu nga xamante ni ñi ko moomoon seen waajur dafa nekkoon ku baax. Loolu Alxuraan moo na ko jàngal ñun ñëpp, muy lu leer naññ, lu set wicc, loo xamante ni tey loolu mënees na caa dégg lu bari. Xam nga kon mooy tax ki nga xamante ni Yàlla da koy xamal dana wuute ki yër rek. Nit ki nag war nga fexe ba boole yër boobu yi jaar ci yoon woo xamante ni dana tax suñu borom dina xamal yenn sew-sew yi ak yenn secret yi, ba su boobaa yu bari da nga ko mën a gis, da nga ko mën a téye, da nga ko mën a jàpp. Waaye li ëpp solo mooy ki dañu wut ak loolu it, shariha moom yaatu na. Xaqiiqa ne kenn mënu ca àgg yi nag te jaarewut ci shariha, loolu mustahil la, noonu la ko Sëriñ Tuubaa jàngalee. Nit ki su ne man damay dund xaqiiqa, wàcc fële sariha, kooku boo ko xoolee sindiq la, kële faasix la. Bu ko defee loola nag dafay mat a bàyyi xel. Jullit bi kenn ku ci nekk fam naane rek na sukkandiku ca loola, lépp lu mu xamul rek neel xawma loola. Maanaam nit ki moom la nga xamut bul ci jéem a, wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, bul taxaw, bul jéem di dugg ci loo xam ne suñ borom joxu la ca genn xam kenn. Ndax fi mu ne suñ xar kanam yi ni mu wuutee, kenn ku ci nekk noonu la sa biir wuuteeg sa morom. Ni nga sa xar kanam wuuteeg xar kanam ka ci def, noonu la sa biir wuuteeg sa morom. Mooy tax jullit ñi nañuy jéggalante, ndax léeg-léeg nga gis ñu ne ci wàll gi ëppal, gis ñu nekk ci wàll gi it ëppal, ndax yooyu yëpp ak réer da ci am, ndax déggin yi mooy wuute. Ndax tey bari na ñoo xamante ni Sëriñ Tuubaa doon jàngalee, taalibe yu bari ñu mel ni man wàcc nañ ko bu yàgg, ñu dund leneen te jàpp ne ñoo ngi topp ci gannaaw sëriñ bi. Loolu dafay am. Su ko defee ki nga xamante ni xamul njàngaleem sëriñ bi, su bëggee ñëw rek àttee ku mel ni man, nga xamante ni na mu war a mel, yar ba mu war a am, na mu war a dundee njàngaleem sëriñ bi, na mu ko war a topp toppiwu ni, mu jàpp ni lii mooy ak murit, kooka day daal di def njuumte lu rëy rëy rëy, bëgg caa sóob sóob ñëpp nag ca woowa yoon, nit ñi nekkuñ ci dara. Déedéet. Su ko defee léeg-léeg it nga gis keneen ku nekk ca geneen wet goo xamante ni moom itamit na mu war a doxe ak na mu war a mel melut noona. Te téere yi dangay wax ni fi mu ne nit ki lépp, bépp téere booy yër, war nga ko seet, war nga ko segg, war nga ko seetantal. Ndax léeg-léeg nga gis ci kuy dal ci kaw nit te fekk ñàkk xam moo koy waral. Ndax dafa am benn koo xamante ni daf daan dal ci kaw nit rek, te fekk kooka am noonam mooy bind ci moom ay téere. Fi mu ne nit lu mu baax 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 baax, ku ngeen fi dégg ñu ne baax na, tàmbali leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñooñ boo demoon ci ñoom ñu lay woon kan di la ko définiral, dootu ci bëggati dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dootu ci bëggati dara, ndax ñoom am na ñu ko définir seen bopp. Nañ koy indee, ndax defe naa ni yéen a ngi fàttaliku toujours rek tubaab yi ñu ngi def yoo xamante ni ngir ñaawal lislaam, toujours yéen a ngi koy gis ba muy indi ay réaction yu métti ci jullit yi. Kon ñooñu noonu lañ ko déggee, ñoom noonu lañ ko gisee. Benn waay boo xamante ni dafa rëyum xel rek, fexe ba créé yi fi boppam, nekk nit ku rëy, noonu rek lañ ko àttee. Waaye ñun day bokk ak ñun ni ñu koy àttee, nga xam ne dañ koy teg ku sell, dañuy jàpp ni ku sell la, Yàlla moo ko yónni, moo ko wax, ñoom ab tappalekat lañ ko jàpp. Loolu nag mooy adduna, nga xamante ni kookee noonu nitu Yàlla la gis boo xamante ni lu ne da ko daan bind ci moom, di ko bind di yàq, moom muy jël téere yooyu rek di liir ba tax muy dal ci kaw kooka te tegu ko fenn. Téere yu muy jël rek di liir la, nit di ko wax ca kooka, lu ne mu di ko wax ca kooka, ba bis nit jox ko téere ku kooka, téere boo xamante ni kii muy dal ci kawam moo ko bind. Dagg nag paas yu njëkk yi wane ni téere bii diw sàngam moo ko bind. Bi mu liiree téere bi ba noppi, gisu ci turu kooka ak dara, ne kii ma liir téere bi de moo fi man ndekete, kii de borom xam-xam dëgg la, kii de waa ju baax la. Mu ne ko moo ne yow de kii mooy ki nga doon dal. Mu ne déedéet, loolu mënta nekk. Mu ne ko yow da ngaa daje ab noonam, àtte ko ci waxi noonam te dajewul jëmm ji, ndax loolu.
Loolu lépp day am. Léegi la nga gis nit ku baax koo xamante ni am na noonu bopp, tey boo daje woon ak moom dana la ca wax loo xam ne da nga naan lee ma ne diw bett na ma, moom li muy wax ak ni muy mel lépp ndekete nangam ak nangam. Yooyu yëpp nag dafay mat di teey, dafay mat di def attention, dafay mat di jëfandikoo sam xel bu baax ba nit ki fexe yow ba la ngay jëf am na yenn dayoo boo ci àggut it am na doon ku ne mën na ko. Man ngaa fexee xam sa diine di ko jëfe te jëmm Yàlla rek tax, maandu, rafetal. Mooy li Sëriñ Tuubaa di jàngale ci Masaalik bi muy wax ci mbiri sëriñ ba indi, xam nga ndax yooyu yëpp yu bari ay lënt daf cay am, ndax xam nga sëriñ bi bi mu indee sëriñ su baax si ni ñu mel, dafa indi ñële di nur nur lu daf koo indi indi lu leer. Ba mu ko indee nag daf laa wax ne la in lam tulaaxi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Soo dajewu tëg koo xamante ni mën naa yéwénal sa xol, mën naa yéwénal sa roo, jikko yi Yàlla gërëmul yëpp mu teg la ci yoon wu yooyee dañee, teg la ci yoon woo xëy da nga mën a làq jikko yi suñu borom gërëm yëpp, na nga doyloo ci li gaa yu baax yu maandu yu bindoon nga jàpp ca di ko jëfe te jëm Yàlla rek tax. Loolu kon dafay nekk lu am solo. Waaye damay defe ni kii nangam la, kee nangam la, loolu moom bokkutoon ci njàngaleem sëriñ bi. Même sëriñ bi sax li ñuy wax tariix sax Sëriñ Tuubaa amu ko. Dafa nekk koo xam ne dafa wóotu yonent bi ci di jàngale lislaam jàngale mu mucc ayib, di yar nit ki di ko yéega it ci boromam subhaanahu wa taala. Ndax boo xoolee bi ñu ko laajee lan mooy murit, mu ni mooy jullit ñi leen fu ñu nekk, mu ni fu jullit nekk boo xëy ne aji gëm la, aji xam diineem la, aji jëfe diineem la, fu mu nekk rek kookee ab murit la. Ba àdduna sosoo ba keroog àdduna di tukki. Kon kookee boo ko xoolee kon ñëpp la maase njaboote, bàyyiwut kenn, settiwut kenn, xàjjiwut kenn. Ndax ki nga xam ne dafay wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp ak njabootam la ñu doon, amul kenn ku ci génn rek yaa ci génn sa bopp. Kon loolu moom lañ doon yokk ci lim wax muy la am solo. La ca des nag diggante jëfandikoo nag keneen bëgg ak kooku ku mën a doon, ndax léegi boo xoolee yu bare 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 ñu koy indi di ko jëlee ci réewi tubaab bi di ko yóbbu ci suñu réew mi. Ba loolu ñuy wax xawma autorité parentale lañ koy wax xawma, nga xam ne kër gi day mel ni ñaari ñi fi nekk ñoo war a yam autorité ci kër gi. Fi mu ne àdduna kilifa daf cee mënta ñàkk. Aw góoru kese sax bu ñu nekkoon fii di ñett, lislaam dafa bëgg fu ñett daje rek kenn jiitu. Adduna kilifa daf cee mënta ñàkk, nit dafay am kilifa, kilifa mënta ñàkk. Buñ tànnee nag doon ay jullit di dund ci lislaam, lislaam boroom kër moom la jiital, soxna war caa topp. Waaye boroom kër loolu ko lislaam joxe lépp daf koy bokkaat ak soxna si. Tey fi mu ne soxna dund waru ko, ko day waru ko, dëkkal waru ko, lépp boroom kër bi la ko lislaam teg, moom la war. Lu ci soxna si def rek mbaaxam la ak bëgg koo jàpp ak bëgg koo dimbali ak sàkku barke, waaye lépp moom la ko lislaam teg ngir nit ki mën a, ngir soxna si mën a téye njaboot gi, mën leen a yar. Te loolu lu am solo la, ndax démb defe naa ne am na ku may waxal, ma ni ko seen doom yi dee leen leen jàngal wolof, ndax da ngay gis koo xam ne day juddoo fii ba dem ba doon mag dara ci wolof duutu ko wax, làkku nasaraan rek lay wax. Su ko defee kooku day dem ba réer mër, ndax nit ki boo xamul sa cosaan da ngay réer. Ndax tey soo demee ba di fi dund di fi dund di fi dund, fàttaliwuñ la, yaruñu la ci diine, yaruñu la yar bañ xamul fa foog kilifa. Ndax fii li ñu njëkk a jàngal xale yi, sa baay am na loolu sëñu la ko def, sa yaay am na loolu sëñu la ko def, buñ la ko defee demal bërëb sàngam boole ko. Su ko defee dañ lay daal di wooyoo convoqué la, dootoo ñëwetee def dara xale bi. Xale bi loolu lay njëkk a def ci boppam, wan ko ne ko yow da ngaa am sañ-sañ, da ngaa am lii, da nga am laa. Te lislaam doxewut noona, lislaam dundewut noona. Loolu mooy tax seen xale yii dee leen leen fonk, téye leen téye ñu dëgër. Loolu fu ñu mën di dem école, bu ñu mën di dem, buñ jël siwaatee ci kër gi, lay sunu aada ci réew ma di li ñu lislaam jàngal, ngeen di ko def ci ñoom, defi wér ba mu gën a dëgër la tubaab bi def ci ñoom. Ndax su loolu amul dañuy réer, dañuy réer mën. Te suñu borom daf noo dénk, dafa dénk woy gëm ñëpp, na ngeen wattandikuloo seen bopp safara ak seenu njaboot. Qu anfusakum wa ahlikum naara. Nit ki da ngay wàccandikoo sa bopp safara, mooy xam diine te di ko jëfe te Yàlla rek a tax. Sa njaboot gi la Yàlla boole nga fexe ñu xam diine, fexe ñu di ko dund te Yàlla rek a tax, muy soxna si, muy doom yi. Soxna yi nañ jox seeni borom kër kilifa gu mat sëkk, waaye borom kër yi kilifa gi leen lislaam jox, kilifa day yërëme, Kilifa day jéggale, kilifa day yërëme, kilifa day yiire, te Yàlla rek a tax. Ki ñu yilif it na nangu kilifteef gu mat, waaye ka yilif nag sart yi dafa war a nekk ci moom: di jéggale, di yërëme, di yiir, di dimbali, di jéggale ak a jëllale. Yooyu yëpp boo ko xoolee, sëriñ bi daf ko daan jàngale ni nga xamante ni noonu la ko lislaam daan jàngale, di ko leeral leeralin woo xamante ni boo ko jëlee ci moom dana set wicc ci yow. Kon loolu dana soxna yi ñu bàyyi ko xel, ndax fii ngeen nekk, ni ma koy waxee waxtu ne rek, ñaari ko amul lu lay delloosi, delloosi la lu jafeña jafeña jafeñ lay doon, day dem dayo. Ndax ni ma ko waxee rek, daanaka li ngay gis lépp ak li ngay dund lépp day nekk loo xamante ni day wuuteeg noonu la ñu xamoon fële. Te la ñu xamoon nag di dund muy lislaam, loolu dafa mat a fonk, dafa mat a jàpp. Ndax fii saxu leen fi, te li ñuy ñaan Yàlla mooy ñibbi ci suñuy réew, ku ci Yàlla moom it ñu yóbbu la foofa. Loolu mooy bëgg-bëgg. Waaye fi mu ne da ngay gis xale boo xam ne dara ci tubaab, dara ci wolof dootu ko xamati. Su ko defee bu ko loolu réer nag, bu demoon tey ba amaat fi soxna, bu yàggee askan woowa day mujj fii lay féete, dootu demati. Am na ñoo xam ne daanaka seen doom duñ leen yóbbu Sénégal. Te gone bu doonee gone la war mooy nga di ko yóbbu foofa, mooy jànkonteeg la foofa, di jonjoog xale ya foofa, di jonjoog la nekk foofa. Loolu daf ci am solo lool, ndax fi muy nekk xale yi muy jonjool di ànd ak ñoom, day mujj xale yi rek lay xam, ni ñuy jëfe lay xam, ni ñuy dunde lay xam, ni ñuy waxee lay jël, seeni melokaan lay jël, seen lépp lay jël. Su ko defee léeg-léeg nag da koy réer. Boo demee ba bëgg ko, ba defee ne loolu war na koo mën a dund, coono lay daal di judd, ndax tegoo ko woon ca yoon woo xamante ni tey dana mën a jàll ca loola. Loolu mooy tax ñi fi am njaboot nañu bàyyi xel loolu bu baax. Donte xale yi sax day jar sax bu ñu waree jàng sax nga yóbbu leen Sénégal, ñuy boole jàng alxuraan ak jàng ci école yi tubaab bi, loolu dara nekku ci. Ndax bu ñuy dund foofa, suñ demee ba dëgër rek, comme yéen ni ngeen def, nga xam da ngeen dem ba université ñu ci bari ba am bac door a ñëw fii, fekk yow yu baree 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 bare xam nga ko, dootul naqaree wàññi. Waaye gone moom ñaare ndab la lu dara nekkut, loo ci def rek day dëgër. Waaw, bokkut ak mag. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ni mag gone guy jàng mi ngi mel ni nga jël aw mool rek, ciment bu tooy xëpp, nga bind ca teg ko ne ba wow, dara duutu ko mën a teefar. Mag nag moom su doonee mag bañ def lañ war a def ci moom lépp, su dikkee fii bu ko Yàlla dimbalee mën naa rëcc. Ndax njàngu mag ni mu ko waxee mi ngi mel ni rek ngay bind ci ndox. Xam nga boo tegee, boo demoon ci dex wala nga tegoon fii ndab loo xam ne ndox ci nekk nga ciy bind, amul lenn loo ciy mën a gis, su sa loxo romb rek noppi nga ci. Mag noonu la mel. Waaye xale boo xamante dara nekku ca, lu bari day mën a ne ca, te lu ca ne nag day nangoo dëgër, dindi ko ci dootu yomb. Loolu mooy tax ñi am fii ak njaboot, loolu lu mat a mat a bàyyi xel, ndax ëllëg suñ borom daf nu koy laajaat. Ndax yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Lay tax ëllëg nit ki gis sa bàyyi daw, da ngay gis ni ameeloon nga ko àq joo xamante ni bu la jàppee dana jël àq jooju ci yow. Lay tax nit ki seen doomam daw, da nga gis ni sama doom ji ameeloon naa ko àq joo xamante ni kat tey jii bu ma gisee dana ko jàpp ci man. Ak sab àndandoo, ndax fii ne nit kat ku man di doon àqi laabiire sax, waxuma la doom, waxuma la soxna, waaye sa mbokkum jullit rek dafa am àqi laabiire ci yow. Boo gisoon muy def lu mu wërta def, war nga koo laabiire, te nga xam nag na ngay laabiire, ndax laabiire dafa am aw yoon. Da ngay fexe ba la ngay jubloo dindi ci moom bu mu jur lor ju gën a mag, bu mu jur ay wu gën a mag. Da ngay xam na ngay laabiire, ndax léegi nit ku man di doon rek soo ko bëggee wàññi, am noo ko bëgg xëcce rek, da ngay def ay wu gën a mag. Moo tax sax digle ak tere sax dafa am sart, waaye du caagi nit ki da ngay xëy rek di jëfe noo xamante ni mel ni yaa bind nit ñi wala yaa leen moom. Déedéet, da ngay lenqante ndànk ndànk ba nit ñi mën a nekk ca la nga bëgg. Njaboot it noonu rek la say doxale. Li nga wax lu ama am solo la. Njaboot yi nañ leen di yar yarub lislaam, ndax noo tànnal suñ bopp lislaam. Feek noo ngi doon ay jullit nag, war nañoo sàmmanteeg li ñu lislaam sant. Suñ demee nag ba tànn yeneen nag, loolu yoonu kenn nekku ci. Waaye feek noo ngi doon ay jullit, dafa am dundin woo xamante noonu la ab jullit war a dunde. Loolu mooy taxit ak ngëmam mën a mat. Te àq nag lu mat a daw la, lu mat a wattandiku la. Yàlla na sunu borom bokk dimbali te bokk nu tawfeex, gindil nu boppam, gindil nu it sunu njaboot, te boole noog sunu njaboot, te seytaane bañ a am ci ñun mukk it aw yoon.
Fekk nañ fi yittewoo diine, loolu Yàlla na ko Yàlla saxal, ndax loolu yàgg nañ koo dégg ci béréb bii, donte tey la sunu borom dogal sunu ñëw fi. Yàlla nu Yàlla bokk dimbali daal te bokk noonu taw koy xam bu baax a baax a baax.
Kii li muy laaj mooy durée légale ak distance boo xam ne ci la ñu mën a wàññi julli. Ban temps nga mën a def bitim réew ba mën a wàññi julli ak distance bi nu muy mën a toll ba loolu war moom lay laaj.
Xam nga tukki, li tax nit ki di mën a wàññi julli, tukki bu dagan la. Tukki bi ngay tukki day nekk tukki bu dagan ci lislaam, nga xam ne tukki woon ngir mooy Yàlla wala dara. Saa soo génnee nga xam ne yaa ngi yéene dem ci diggante boo xam ne masalan tey daanaka dana dem 80 kilomètre, su boobaa tey heure boo génnoon sa kër te la ngay dem dana ëpp loola, bu la neexee mën ngaa tàmbali wàññi julli. Bu leen tisbaar la, ñaari rakkaa moom ngay def. Tey foofa nga jëm yéene woo faa sax lu ëpp juróomi fan. Boo fa doon sax nag, boo ko fa yéenewul te sax fa lu ko ëpp, feeg yaa nga fa, te it fa nga jëm it nga bañ faa am soxna. Ndax bu fekkee fa nga jëm da nga faa am soxna soo xam ne da lay topp, soo xam ne fi nga jógee day mel ni sa kër. Ndax boo xoolee lay tax ñuy wàññi tukki, julli ci tukki, coono ya ak jafeñ-jafeñ yi, loolu moo tax. Waaye tey boo doon tukki di wàññi julli ba dugg foo xamante ni fii sa kër la, fu mel ni sa kër la, sa soxna yooyu dafaa nekk, léegi da ngay matal. Su ko defee diir bi 80 kilomètre soo ko amee, am na ñu ni mën ngaa tàmbali di wàññi sa julli. Waaye day nekk tukki bu dagan te day nekk loo xamante ni it yéene woo faa sax lu ëpp juróomi fan. Suba mën ngay wàññi julli. Bari na ñoo xamante ni nag duñ ko def, waaye nag sunna la, ku ko man it man nga koy def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam daf ko daan def, donte lii may wax sax nag man ñu jëfewu ko, ndax damay tukki si fii, waaye taxul may wàññi, maa ngi matal bay nafila sax. Waaye nag sunna la, ku ko mën di def it wàññiwul dara, ndax yonent bi moo gën ñëpp. Waaw, te loola daf ko def. Bu dee tisbaar bu dee julli ñaar ñaar yi dañ koy wàññi, bu dee timis nga def ko ñaar, suba di su ko wàññi.
Beneen bi ki muy laaj ak mooy lan lañu wax ci mooy Yàlla, mooy quoi.
Mooy.
Waaw, mooy jaxasoo jigéen boo xam ne du sa soxna. Bu nekkee góor, jaxasoo góor boo xamante ne ni nekku jigéen boo xamante ne mi ngi jaxasoo góor ak mooy daal.
Xam nga lislaam su fekkente ni góor la bu amagul soxna jaxasoo jigéen joo xamante ni denc ko, sariya daf ko dóor 100 yar. Bu dee moo ko seedeel boppam, bu fekkente nit ki da koo def ñëw wax ko, dañ koy dóor. Waaye bu fekkente ni masalan tey nit daa ñëwoon rek, xam nga lislaam ku bari sutura la. Fi mu ne nit tey su fekkonte ne dangaa amoon sa soxna nga di ko tuumaal njaalo, kenn ñeenti seede day am. Nit ki balis ko dóor, ñeenti seede fekk tuddul ko boppam, ñeenti seede day am. Te ñeenti seede yi kenn du bokk ak sa morom foo jóge. Yaa ngi dégg li ma lay wax de? Bu ñu bokkee fu ñu jógee, lislaam ñoom ñëpp lay duma. Bu ko ñett seedee te kenn manqué ca, ñoom ñett ña seede dañ leen di duma. Ñeenti nit ñu bokkut fu ñu jógee ak seen doo ci mbir ma, mel ni tey nga tey doo ñëw ni damaa fekk muy takk tubéy ji, déedéet. Doo ñëw ni dama leen fekk ñoom ñaar ñu tëdd ca lal ba sàngoo mbàjje, déedéet. Lislaam day bëgg boo jëloon ak gënn ak teg nii ak kuur aku gënn, ngay gis gënn gi, kuur gi ni muy duggee ci biir gënn gi, noonu ngay gisee mbir ma, ñoom ñeent ñëpp te duñ bokk fu ñu jógee nga door ko wax. Kon loolu day mel ni wax lu ko. Waaw, loolu nag bu amee, nit ki bu fekkente ni amul soxna, lislaam dóor na ko 100 yar. Su fekkente ni dafa am soxna, lislaam daf ko rey. Loolu mooy àtte.
Kii Fodé.